Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey nag ñu indil leen tegtal ci gént mbaam. Moom it bokk na ci gént yi nga xam ne nit ñi dañ koy bari liñ koy laaj, muy mbaam sëf. Gént mbaam nag am na ci foo xam ne ak yëkkati ko lay doon, am na ci foo xam ne alal la, am na ci foo xam ne ay wor la. Dinañ ko teqale. Ku gént am ko, maanaam bu fekkoon ne danga doon listixaar lu mel ni soxna, wala ngay listixaar lu mel ni boroom kër, nga gént gis mbaam, dañ lay xamal ne boroom wërsëg la, waaye maanaam xel mi dafa manki. Waaw, maanaam comme xelum mbaam la yor, kon nango sonn la, am na wërsëg, waaye xel mi ci boppam moo manki. Ci misaal ba tey, ku gént war mbaam, mbaam mi nga war mu tàggatu, maanaam mu nangul la, kooku xéewal la ak yëkkatiku la, wërsëgu yaatu la. Ku gént ba tey gis mbaam yu bari yoo xam ne yaa leen moom, moom it xéewal gu yaatoo yaatu la. Ku gént yor sareetu mbaam moo xam ne danga ko sëf, loolu wërsëg la woo xam ne ñu baree bari danga leen ci dimbali. Ba tey ku gént war sareetu mbaam mu daane la, kooku ak yàqule la, mu xam ci sareet bi nga war wala ci kaw mbaam bi nga war mu daane la nga daanu, loolu ak yàqule la, ak bu dee ku nekk ci nguur ak folliku la. Bu fekkee da nga waxal nit, wax ak nit, maanaam ba tënk, moo xam mu dig la wala ngeen waxtaan daal ba tënk, bam na la danaa ko def, soo géntee gis mbaam mu wan la ginnaaw, xamal ne dalay war, lim wax du ci def dara. Ñu fàttali ba tey ne mbaam da ci am rab yoo xam ne niti Yàlla yi duñ ko mbubboo. Ci am xeeti rabi àll yoo xam ne niti Yàlla yi duñ ko ci gént, duñ yor seen jëmm. Loolu mbaam bokk na ci, xaj bokk na ci, mbaam xuux bokk na ci, ak yooyu nga xam ne dañ leen a xaw a sib, lu mel ni bukki, xeet yooyu nga xam ne dañ leen a xaw a sib, yooyu nitu Yàlla du ko mbubboo ci gént. Da ciy bari ni ci juum lool, waaye lépp loo xam ne dañ koy sib ci gént, loolu nitu Yàlla ci lu dul gént nga xam ne taamu wuñ ko, loolu nitu Yàlla du ko mbubboo mukk ci gént. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Nitu Yàlla it du mbubboo nit koo xam ne nit ku bon la, maanaam nit koo xam ne daal xame wuñ ko ak mbaax, ñaari nitu Yàlla du mbubboo kooko. Ñu bàyyi xel ci ne ba tey ku gént yor bopp mbaam, na nga séentu ak ndof guy dikk ci yow. Mooy gént yor bopp mbaam moom, kooku géntal ñaare bu deful nànk ak ndof dana ko dal, maanaam xel mu wàññiku. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci tënk rek ci mbaam, nga xam ne takk-takk yi ñaare bariwul lu muy randu. Ñu leen di fàttali bàyyi may luñ la wax ci gént rek, loolu dëgg la. Luñ la wax ci gént rek dëgg la. Dafa masa am ku ma laaj ma gént, mu ne dafa gént mbaamam, mbaam mi muy liggéeye, saretu mbaam la yor, waaye mbaam mi muy liggéey na ko li may sonale ëpp na ci gént gi. Ma ne ko waaw, bàyyi may day ñaare luñ la wax ci gént rek amul soppiku. Yow day xam naa ne Noonu mu ko waxe noonu la amee, danga ko sonal. Nañ ci bàyyi sa xel, ndax noonu mu la ko waxe boo deful ndànk danga layoog moom, ndax amel nga ko àq. Kon yu mel noonu day am. Kon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, ndax bokk ci li koy.